Asalaamaaleykum suñu mbokk internet, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di suivre li di seen chaîne Ifada TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak te di leen baal ak. Ñun ñëpp xam nañ ne li tolloog weer ak lu teg, ñi nga xamante ne ñooy syndicat yi féete ci wàllu jàngale, jàng beeg njàngale bi, ñoom ñee dañoo nekk en grève. Ni ki tey ji nag la ñu toll ci seen 10e plan d'action, nara grève ni ki tey ba mardi, mercredi, jeudi ba vendredi. Tey nag ñu wàcc fi nga xamante ne mooy camp Thiaroye, lu fi nekk toll ci ñeenti école, ñu war fee doxantu rek laajte ñi nga xamante ne ñooy élèves yi ak seeni professeur lan moo waral grève googu ak it nan lañ koy dundee. Xam naa damay ànd ak sama caméraman rek ñu dugg ci biir école bi wan leen ni ni mel. Rek di ñaawlu grève yi nga xamante ne rek ñii di seeni professeur ñoo ngi koy defar ci lu tollook rek 2 weer ba léegi rek. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Nga fàttali ma tur bi.
Omar Niang laa tudd.
Omar, tey nan ngay dundee grève bi nga xamante ne yéen a ngi koy dund?
Grève bi xaw naa neex, xaw naa métti. Ndax soo xoolee les professeurs dañoo jël la grève tekk seen bakkan. Des fois ñu xeex, des fois ñu mer, des fois ñu xuloo. Waaw, man na noonu laa gisee grève bi quoi.
Léegi yow da nga ne xaw na neex tamit, lan moo ko neexal?
Waaw, na des fois da ngay ñëw fii wàcc, da ngay ñëw 8 heures def cours ba 5 heures. Waaw, mais des fois da ngay ñëw 8 heures def cours ba 10 heures, waa dem añi. Daawoon añ, mais ren da ngay ñëw 10 heures waa dem ñibbi añ. Waaw, looloo xaw a neex.
Tey jii Omar, nga ne looloo neexal grève bi, nga foog ne tey yow nga nekk ndaw, instant bi say waajur ñu ngi xaar ci yow jàng, waroo rek taxaw ci média yi revendiquer li nga xamante ne dina arrêté grève, moo gën nga ne grève bi dafa neex.
Mais grève bi tamit taxul na ñun ñu ngi jàng, ñu ngi jàng bu baax, mais tamit 10 heures maa bi dafa war waa ñu dem añ ñëwaat. Waaw, loolu tax mu mën a ne waa daa neex.
Tey jii ban message ngay lancé ñi nga xamante ne rek ñoo yore kuréel gi jëm ci wàllu jàng ak jàngale?
Waaw, man moom ñooñu noonu maa leen di lancé ni su ma soñoon waa ñu ñëw defal ñu cours, na ñun dañoo war a lu ñuy wax préparer suñu avenir ëllëg. Waaw, examen yi yooyu xam nga rek. Maa ngi ñaan Macky Sall nag, Macky Sall waa na jox gars yi waa luñ moom. Ji nga professeur yi waa dañoo sonn quoi, professeur dañoo sonn, dañoo ñëw fii xoolal def leen neex, mais ñee war leen a fay, ñu ne waa kenn du leen fay.
Tey ji sa moromu élèves yi nga xamante ne ñoom ñu ngi dund grève gi nice, naan grève bi dafa neex, dañ ko war a yokk ba 1 wala 2 ans, sa mbokku élèves yooyu noonu lan nga leen di wax yow en tant que élève, te tamit yëkkati nga ay kàddu ne yéen ay avenir u ëllëg, sa mbokku élèves yooyu lan nga leen di yëg?
Ñooñu xoolal waa dañoo xamul. Ji nga jàng dafa baax. Réew mi ñu ne soo jàngul waa doo dem. Léegi lépp loo def foog waa nga am lu ñuy wax diplôme. Ji nga ñooñ xamuñu dañoo war a jàng, seen yaay daf leen fee indi pour ñu jàng, kon jàng mooy lépp. Waaw, loolu.
Mbokki internet, comme ni ma leen ko waxee woon ci njëlbéen ba, ñu ñëw teew fi nga xamante ne mooy Thiaroye 44, ñëw fekk fi ay élèves yi nga xamante ne ñoom it ci grève gi lañ bokk te ay candidat lañ war a def BFEM. Xam naa dama leen di tàllal sama micro rek ñu wax ma ne ñuy dundee ni mel. Soxna si, ziar naa la.
Delloo ziar.
Nga fàttali ñu tur bi.
Mame Diarra.
Mame Diarra, élève nga fii ci lycée bi? Ci CEM bi.
Élève laa fi, waaw.
Ban classe?
Troisième.
Mame Diarra, ni ki lu tollook weer ak lu teg gannaaw ba ngeen jógee ci feetu Noël yi ba léegi ngeen di dund li nga xamante ne rek mooy grève yi, ñu bëggoon a xam rek nan ngeen koy dundee.
Ah, ñu ngi koy dundee métit rek, parce que ñu ngi waaj a def examen te defuñu cours normal, loolu day métti su ñun trop.
Gannaaw loolu dafa mel ni yéen ñi di élèves yéen a tàmbali woon grève yi, gannaaw bañ leen naroon a jox ay composition yi ngeen waroon def, ngeen lànk ne doo leen ko def.
Ñu ñoo ko tàmbali woon parce que defuñu cours normal, te bu ñu joxee épreuve yi tamit, buñ ñu ko joxee tamit duñ ko mën a def normal, parce que am na cours yu bëri yoo xam ne defuñu ko.
Tey jii boo amoon na benn message booy lancé autorité yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal, rawatina ministre gi yore wàllu jàng beeg jàngale gi, lan lay doon?
Moo ñu jàppale ñu, parce que ñun tamit si doomi réew bi lañ bokk, dañoo bëgg a jàng réussir. Waaw, loolu kese la, ñu jàppale ñu daal, ñu dimbali ñu daal, ñu def kii bi, ñu def examen yi, Parce que ginnaaw Yàlla moom la ñu yaakaar.
Ah, macha Allah. Tey jii nag ñu mel ni rek am élèves yu bëri, boo xoolee ci internet bi, ñoo ngi ndamoo grève yi, ñii naan dañoo war a yokk grève yi mu dem ba 1 wala 2 ans nga xamante ne ñoom duñu jàng. Élève sa mbokk élèves yooyu, lan nga leen di wax?
Ñu bàyyi wax jooju parce que arrangé wuñu, parce que boo demee ba ne da ngay jàng, c'est parce que da nga see bëgg a réussir. Kon boog ñoom waruñoo wax loolu. Waaw, waruñoo wax loolu daal. Dañoo war a wax autorités yi ñu jàppale ñu si jàng bi, ñu jox prof yi li ñu bëgg, ñun tamit ñu daal di continuer suñuy étude, parce que loolu daal moom mooy priorité bi.
Nga foog ne tey jii nii prof yi li ñu bëgg mën nañ leen ko jox? Ndaxte fi mu toll nii foog naa ni prof yi ñoo leen waroon jàppee comme ay doom, gis souffrance bi nga xamante ne yéen a ngi koy dund, ñu éradiquer leen ko, moo gën ñu taxaw ne déet dañuy grève.
Waaw, loolu tamit si la bokk de. Prof yi tamit dañoo war a xam ne ñoom am na ay doom yi jàng. Waaye ñu jàppale ñun tamit, te xam ne ñun tamit ñun dañoo war a def comme seeni doom daal, ñu jàppale ñun tamit ñu jàng, moo gën daal li ñuy def ni ñuy def nii moom mooy loolu, arrangé wuñu ñun élèves yi, surtout maa ñuy def kii BFEM.
Sama mbokk internet ñoo ko déggandoo, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne kii di Mame Diarra yëkkati na ko jëmale ko ci ay mbokk élève am, waaye jëmale ko rek ci ñi nga xamante ne rek ñooy prof yi nga xamante ne ñoo leen di jàngal. Donc foog naa ne lii servir na leçon bépp élève bi nga xamante ne rek yaa ngi taxaw ne teng ne grève yi arrangé na la. Xam naa dañuy duggaat rek xoolaat yeneen élève wala ñu xool yeneen professeur ngir rek ñu leeral ñu li ne mel. Ba léegi rek ñu nekk fii ci Thiaroye 44, élèves yi nag sëkk ñu rek ne ñoom it il faut que ñu wax li nga xamante ne mooy seeni droit. Xam naa damay jox soxna si rek mu yëkkati ay kàddu. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, na nga def, yaa ngi si jàmm? Aïssatou Ba.
Aïssatou Ba, nga bokk ci élèves yi nga xamante ne yéen a ngi dund grève yi fii ci école publique yi. Ñu bëggoon a xam rek nan ngeen di dundee li ni mel.
Waaw, loolu dëgg la, ndax grève bi moom mooy loolu, arrangé wuñu daal, comme ñun ñi nga xam ne ñun dañoo war a préparer mooy suñu quatrième. Léegi dañoo war a yërëm daal, jàngal ñu, ndax après déwén ñun ñu mën a préparer mooy suñu troisième, ndax suñu troisième dëgg. Mais ñoom lu ñuy def nii daal, en tout cas man daal arrangé wu ma.
Arrangé wu la, arrangé wu leen. Ba tax na ban message rek ngeen di lancer ki nga xamante ne rek mooy ministre bi yor wàllu jàng beeg jàngale bi?
Ah, man de, man li ma koy wax, man daf ñoo war a yërëm te jox prof yi lu ñu leen laaj, te prof tamit ñoom dañoo war a jàppe tamit comme mooy comme seeni doom daal. Léegi moom daf leen a war a jox mooy lu mu leen laaj, après ñoom ñu ñëw jàngal ñu, ndax ñun looloo ñu indi fii, ndax mënuñoo fee ñëw toog 8 heures mooy ba 17 heures te defuñu dara. Loolu tamit mooy dafa metti.
Tey jii nga gis ne seen yeneen morom yi nga xamante ne ñoo ngi ci privé yi, ñoo ngi jàng, dañuy gis ne rek la plupart yéen ñi nekk ci public bi da ngeen di dem di leen déranger parce que ñoom ñu ngi jàng te jàngoo leen. Est-ce que yow loolu foog nga ne nekk na li war?
Ah, si benn côté de moom jaru waruñu kaa def, parce que ñee ñoom ñoo ngi leen di fay, tandis que ñun nag ñun kenn fayuñu. Looloo tax ñun ñuy def noonu. Mais tamit xam nga yenn yi tamit élève tamit ñoom dañoo gaaw a jalousie daal, looloo tax ñoom ñuy def loolu, loolu kese la.
Laajte élèves yi ni nga xamante ne rek noonu la ñuy dundee grève bi am ci lu toll ko 2 weer. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Fàttali ma tur bi.
Maane Ñaa.
Maane Ñaa, nga nekk bokk ci élèves yi nga xamante ne rek yéen a ngi dund grève bi fii ci Thiaroye 44. Ma bëggoon rek nga wax ma nan ngay dundee li ni mel.
Grève bi moom neexul, wax dëgg fa neex Yàlla, ndax ñun ñi ngi def quatrième te suñ demee troisième mën naa am duñu am niveau sax. Am nañu def privé yi def nañ compo te ñun defaguñ compo, te loolu moom neexalul kenn.
Nga foog ne compo yi yéen taxul rek li tax defoo leen ko, ndaxte récemment ñoo ngi leen doon gis ngeen génn di grève, lu tax rek pour ñu annuler composition yi?
Ah, prof yi ñoo jàngalewul rek, loolu la. Mais bu su fekkoon ñun kese dinañ bëgg ñu def suñu composition normale pour mën a am niveau dem passer niveau quatre troisième.
Tey jii nga nekk rek ci classe préparatoire muy quatrième, ban message ngay lancé ñi nga xamante ne rek ñooy yore kuréel gi jëm ci wàllu jàng beeg jàngale bi?
Nañu dimbali rek ñu mën a passer dem troisième am niveau bi rek, loolu rek dañu ñaan.
Sa mbokk professeur yi nga xamante ne rek ñooy taxaw temb rek teg seen tànk ne duñu bàyyi grève bi, lan nga leen di wax?
Ah, nañ dem si ministre de l'éducation rek ñu waxtaan ak moom, après ñu trouver benn accord rek pour élèves yi mën a jàng, loolu rek lañu ñaan.
Ñu woy rek di wër fi nga xamante ne mooy Thiaroye 44, élèves yi rek di ñaxtu li nga xamante ne rek mooy ñàkk jàng bi ñuy dund. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaye ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay soxna si. Waaw, man maa ngi tudd Mouhamed Cissé, di jàngee Sam Thiaroye 44 troisième A.
Mohamed Cissé, nga nekk élève, foog naa ni rek bokk ci candidat yi nga xamante ne war nañoo présenté wu ren ci BFEM bi. Ñu bëggoon a xam nan ngeen di dundee rek grève bi.
Effectivement, loolu moo am, parce que grève bi moom, wax dëgg Yàlla, arrangé wul sax élève bu sixième yi ba quatrième sax, waxuma la ak élèves yi nga xamante ne si ñoom ñoo war a def BFEM ak élèves yi nga xamante ne si ñoom ñoo war a def bac. Dafa métti tamit, xam nga, nga jugee sa kër, xam nga, jugee ba Yëmbal, man mii Yëmbal laa jugee, Arafat Lawbe, ak nu mu soree, xam nga, nga ñëw ba fii, nga def benn cours une heure de temps wala benn cours 30 minutes, prof bi génn, xam nga, ñu ne la demal ñibbi wala dara. Xam nga tamit loolu neexul quoi, wax dëgg Yàlla. Te tamit état, ngir Yàlla, na jàppale prof yi, xam nga, woo leen, xam nga, prof yi liñ leen proposé, li mu proposé état, xam nga, état matal ko. Bu fekkente ne si xaalis bu mu leen yoreel wala lu ñu leen war a yokkal, ñu yokkal leen ko quoi, ñu jàng, xam nga, loolu moo gën quoi, xam nga, noonu la fa demee.
Tey ji yow, foog naa ni yaa ngi wane bon exemple, parce que yaa ngi woo ñi nga xamante ne ñooy nguur gi ak sa mbokk professeurs yi. Tey yeneen élèves yi nga xamante ne grève bi dafa nekk ndam ci moom, dañ ci ñoom dañ koy ndamoo naan dañ ko war a yokk ay 1 wala 2 ans, élèves yooyu lan nga leen di wax pour conscientiser leen?
Élèves yooyu ñoom man en fait man ay kii laa leen jàppee quoi, maanaam ay dof laa leen jàppee, parce que maanaam élève bi nga xamante ne si yow prof moom moo jógee fële di la jox xam-xam ak xam-xam ni mu chéré, xam nga, yow nga naan grève bi suñu sañoon ñu yokk affaire yooyu noonu. Gis nga, élève bu bëgg grève, ah, en général classe sixième lay nekk wala cinquième wala quatrième wala waa yooyu lay nekk. Mais élève bu nekk troisième, Yàlla xam na ni même bu fekkonte ne si mi ngi ay sixième, cinquième yooyu noonu doon bëgg grève, bu ñëwee troisième, grève bi du ko neex. Xam nga, maanaam école pour jàng la, xam nga, bu ñëwee fii pour jàng dañuy jàng quoi, xam nga, heure foo ñu foo, xam nga, bañ ñoo xam ba dañoo am heure de pause, mais heure jàng heure jàng la. Xam nga, élève li nga war a def sa xel mooy jàng. Jàng dafa am, liggéey am, xam nga. Sa waay big bi moo gën a sedd fuuf que ay yëkkati ay ciment yu ma xamul de, wallaay lazim. Soo jàngul tamit, soo jàngul, billaahi, ëllëg dina ñëw nga perte ko. Loolu daal moom mooy xamante ne si moom message la boo xamante ne si dama koy lancer élèves yi quoi, noonu la.
Moom mbokk internet yi ñoo ko gisandoo, waaye te dégg ngeen li nga xamante ne rek loolu la élèves yi yëkkati jëmale ko ci grève yi nga xamante ne rek ci lu tollook 2 weer ñoom ñi le ñoo ngi koy dund ci seen i biir école. Dem nañ sax ba dañuy jóge seen i kër ñëw dugg si pour jàng, mais it dañuy yendu ba ngoon duñu jàng, duñu am benn cours, noonu la ñuy obligé ñibbiwaat. Tamit rek ñoom ñoo la di élèves yi rek ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci autorités yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal ngir rek ñu jàppale leen ba nga xamante ne rek seen jàng bi dina dooraat, rawatina rek ñi nga xamante ne ñoo nekk ci classe d'examen yi. Seen mbokk Ndeye Marie Diouf la woon fii ci seen chaîne Ifada TV.